Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ak ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay. Ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Oui. Oui, entrez.
Salaamaaleykum. Cheikh Ibrahima. Cey walinge sama waji wule ñaani bañ je jëfari ma waaw wule naaga yo yee yo sambay mbay mbayaan juufe xale ba ca cur-cur Sara Njaay bi nga koddu bi ga Njaay Leyti Faal Mama Njaay ti ga Njaay la ñuy woye maam ja. Samb moo jur mbaay, Samb moo jur mbay, moo tax ñu boole ko ne Sambay mbay mbayaane ñu ne juufe buur ba la ñuy ñaan xare ba ca cur-cur ku ca yóbbu buur càggalal la yow Sambay mbaane juufe. Lii de laa la teroo.
Kontaan naa.
Maa la raw.
Na nga def?
Samb, noo def?
Maa ngi sant.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Alhamdulilah. Naka liggéey bi?
Ça va.
Alhamdulilah.
Yaa keroog ñëw nga fii.
Waaw.
Fekkoo ma fi nag.
Dëgg la.
Man maa faussé, mais maa ngi koy jégalu.
Jéggal naa.
Parce que xam nga dañoo am ay partenaires keroog yu ma bett rek ñëw. Ñu am réunion bu urgent à Saly, ñu ne il faut ñu dem. Moo tax fekkoo ma fi, mais maa ngi kontaan lool nag.
Dëgg la.
C'est nga ñëw fii.
Dëgg la.
Vraiment sa kër la.
Dëgg la.
Mais jégalu rek. Vraiment, parce que dafa ma bett.
Samb.
Waaw, jërëjëf.
Jéggal naa la. Waroo maa jéggalu, man maa la war a jéggalu. Yow amuloo jot, ndax nag liggéeyu xel ngay def. Ñun sax gaa suñu liggéey du xel, ci doole lan ko teg ak ci xel mu neex.
Si si, yéen jàmbaar ngeen.
Waaye yéen seen liggéey wala administration la, waaye kayit la, bopp la, boo amul bopp doo ko def. Samb, maa la war a jéggalu. Li tax ma lay jéggalu mooy danga maa jàppale. Sama jarbaat bi taxawu nga ko fii ci bërëb bi, liggéey këyit yi normal na, mu tukki amul benn problème, mu nekk ci ay conditions bon disponible, nekk ci normal, laaju ñu ko lekk, laaju ko ñu ko naan, te lépp grâce à bërëb bi. Yow mi yaa ci dugal sa loxo, moo tax man maa la war a sant, Samb.
Salaamaaleykum. Kii de xanaa tëju këram gi bàyyi ko noonu ubbi bunt. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow sa kër gi wéet na di.
Xamoo ci dara sax.
Looy defati?
Ah.
Yow de waaw, dee na yaa ngi waaj pour demati.
Maa la wax loolu.
Dama laa yërëm yow, li mbaa sa jàmm la.
Sonn sonn naa.
Man oo ma toogaay de.
Lu xew?
Man daama, man damaa sëyi woon, defe ne man bu ma sëyee man dinaa noppalu ci waa koñ bi.
Ay curki cam.
Yow xam nga lan la? Yow dafa mel ni affaire ngañ da nga cee taay. Man tàyyiwuma, sonn ma. Xam nga lu ma la bëgg a yëgal? Gis nga tampon bi mu yóbbu koñ bi, ku fi soxla dara loo xam ne chef de quartier moo ko war a lijjanti, doo ko mën a lijjanti. Damaa jóg pour dem jëli ko.
Bella.
Boo dee ñëw ñu dem nag, nga ñëw ñu dem.
Laay daa ma ni wokkatu bu tasee ku gestu la. Xam nga ngañ fi mu ne ñëpp yaakaar nañ ni mooy chef de quartier, te du chef de quartier de.
Ah, ngañ du chef de quartier. Sam papa nekkoon chef de quartier, gaa ñu ngañ jël ko, nga ne ngañ du chef de quartier. Contre nga ko nag yow tamit nag.
Wax nga wax ji.
Luy sa problème?
Sama papa nekkoon chef de quartier, moom la askan wi fal.
Waa.
Mairie signeel ko. Validé chef de quartier Yàlla def mu dëddu, ngañ jël intérim.
Waa. Luy intérim? Daa ma nag.
Ngañ fi mu nekk nii wàcce ko moo comme xefa xippi. Wàcce ngañ.
Lan mooy intérim, daama?
Intérim mooy koo xamante ne ni sii sa papa la mu yoroon, gisaguñu ku nu ko jox ci biir quartier bi.
Ah.
Ñu joxandi la ko, joxandi moomu ko de, dañ ko joxandi.
Daama, yaa ngi gëstu nag. Yaa ngi gëstu.
Ñu joxandi ko Waaye gis nga fi mu toll nii, génn na quartier bi.
Loolu xaw ma ko woon.
Chef de quartier da ngay yeewoo ci quartier, waaye boo yeewoowul ci quartier loo fay def? Ki nga xamante ne nag mooy ki nga xamante ne mooy le rapporteur, mooy gàddu, moo yóbbu ca ngañ lu nu ko jox mu yegg ni ko signeel fii, tamponeel fii, te du ca dara.
Sama wareef rek laa def, parce que bi ma jógee Congo, bi ma ñëwee établissement bi, bi ma ko defaree ba pare, samay mbokk ak samay xarit ñoo fi nekk di liggéey. Mais yow da nga dem sama diggante ak yow beneen affaire la. Ma wóolu la, gis la, def la fu ma tegul kenn. Loolu moo tax sa jarbaat aussi bi mu waxee ne dafa bëgg a voyager, bon, y a pas de problème, mais rek nañ papier yi dem na, amuñu dara luñ ci seen aussi.
Mi ngi may woo.
Amuñu dara luñ ci Tant que mu nga fa rek na xam ne rek.
Démb rek mi ngi may woo. Démb rek argent bi ngeen ko jox.
Waaye Dëgg la, na xam ne jom mooy tukki rek, mais fu la mooy ñibbisee aussi.
Lépp wax na ma ko. Dëgg la, dëgg la, Samba.
Waaw, mu ñibbisee waat ci dëkk bi rek, investir comme man ni ma def.
Dëgg la.
10 ans ko nga ñëw fii def lii aussi, c'est pas facile.
Dëgg la.
Waaye.
Keroog nag nguur si def na fi bërëb bi yëfi baadoola. Billaay wallaay, xaw tuut ma dóor ko kurpañ, waaye damaa xam ne su ma ko dóoree day mel ni ma ak moom a yem. Bugaan la fi indi di yuuxu di amer de nit ñi na teey.
Mais sëñ bi, kañ lay baax?
Na teey ngañ, na teey.
Ngañ mën a devant l'argent, lu ko neex wax, lu ko neex def, amul yar, amul teggin, ñëw ba fii di fi indi affaire yooyu. Fii du xeexukaay, fii xalaat la ak liggéey. Waaye li ma bëgg, yow laa bëgg a waxtaanal. Dafa am lu mu bëgg.
Waaw.
Bu ma jógee Congo ak léegi, toog naa, noppaliku naa, xool naa dëkk bi, gis naa la. Maa ngi lay jàppale aussi pour nga nekk quartier bi, nekk chef de quartier. Mais yow it dama am lu mu bëgg. Dama bëgg nga jàpp ci combat bi, parce que dama bëggaat jëlaat sama place Assemblée nationale, nekkaat député. Loolu laa bëgg, te yow mii Laa bëgg nga jàppale ma.
Samb nag, est-ce que dina mën a nekk? Ndax it nag sama âge dama ko maytul, bëgguma nekk esclave kenn, ñu jaar ci man di jaar di jàll di avancé yi dem, man ma ne fi ma ne woon rek. Dama cee sonn nag. Li nga wax dégg naa ko, jàppale la pour nga doon député xawma pour nga jàppale ma, waaye damay ragal ma doon escalier gars yi ñi ma ko def dafa bari.
Mooy jëli fii yóbbu.
Fi nga laal nag mu ngi doog a nooy. Dama lay wax rek. Gis nga, yéen a ngi wax suba ba léegi. Yow moom dama laa estimé woon, mais maa ngi lay bëgg a boole ci waga yi. Non, dama lay wax rek, man koowuma li may wax, dama ko teg ci code. Gis nga yow, bu déggul ci man àdduna ak ilaaxira, damaa bëgg nga génn ci man ba set wicc.
Soo ko bàyyee bàyyi ba ñoo bokk ndey ak bàyyi.
Waaw, mën naa laa bàyyi yow.
Soo ko bàyyee bàyyi ma.
Du ma wàññi dara.
Bàyyi waa leen ngañ.
Lan mooy rapporteur?
Yow.
Man kan laay wër di fenal?
Yow.
Man sama bopp doy ma.
Ngañ.
Lan la
Yaay dem kër ngañ lu fa yendu fanaan ci ngañ. Waaye jaruñu la dara. Gis nga ñun ñii, ñun ñaari jigéen yi ñooy ñaar ñu mën fukki góor. Faale wuñ la, compté wuñ la, te gis nga li ñu ciy def ñoo tay ba ta ñax ñaxal te doo ci mën ñaari dërëm.
Dara doo ko ci mën.
Xoolal, joxoñ balaa baax dugg ci botu borom, mais boo ma joxoñaatee di nga xam ne maa ak yow la.
Dara.
Yow moom amul may expliquer ak yow.
Maa lay wal ba nga nooy ci biir kër.
sa yu ñu yow koy wal.
Yow.
Yow mbaay nga mën di. Yow da maa mën a dara, man dama laa lijjanti yow. Nga ama man ngay wal.
Nekk nii dan laa yor.
Waaw.
Takka la yor newul ci biir kër gi.
Waaw.
Ñun ñoo ni ci biir kër gii. Dégg nga baax li ma la wax.
Waaw.
Dañ laa joxum néeg ngay taal lamp fayoo dara, moo tax fen yi day yomb ci yow. Mayoo ma ñëw.
May ko mu ñëw, wax na la dëgg. Gis nga daama mi, boo dee dof dof da nga koy dóor. Billaahi dinañ la fi dóor ba nga mel ni.
Yow da ngaa mën a dóor kenn.
Yow.
Yow koy dóor.
Yow neel pip.
New ma man bu ma neexee ba bañ a wax pip.
Neel pip.
Man dama du dóor ay jigéen, damaa woor.
Balaa daamaa ñëw ma wala ba nga mel ni dégg.
Man damaa woor.
Yow neel pip.
Man new ma fii di xeex, damaa woor.
Di nga mës a gis jigéen guy dóor góor.
Jigéen guy dóor góor.
Dóor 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 ba nga foog damaa naax.
Xoolal tap firnde gaa ngi nii.
Waaw kay.
Gis nga booba ba tey drapeau bi maa ko jël denc ko fii.
Yow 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 yii ngay ndamoo.
Waaw.
Yow lii daa tax nga nekk chef de quartier yow.
Man nekkuma chef de quartier de, waaye tampon bi mooy ñëw. Ndax yow bu dee résidence nga dem ni tamponné signé.
Waaw.
Bu dee plainte la nag nga ne yow dégagé nga seen
Sama jàmm la ràcc. Man dew ma police. Lan laay wuti police?
Bu ci jukki jot.
Lan laay wuti police?
Te loolu laay bañ.
Déggoo ma de.
Waaw.
Man maa lay jàppale. Man jàppale yow laay jàppale ba nga installé le chef de quartier. Ci chef de quartier boobu ma lay installé nag ba nga nekk chef de quartier. Ci loolu nag la ñuy jàpp, nga jàpp ci, ma jàpp ci ba ma am base politique.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa la.
Parce que bu tant que moom ñu jëluñu quartier gi, ànduñu quartier bi, liggéey ci quartier bi, ànd ak yow, du ma mën a am base. Mais yaay yow laay njëkk a jàppale ba nga tax ba installé ba pare.
Dégg naa la, dégg naa la. Man nga bëgg a jàppale ba ma am, ba ma téye chef de quartier bi. Ba ci nga ba am base nga tourné ma jàppale la yow.
Ñëw nag.
Ah, d'accord.
Boo ñëwee nag.
Waaw.
Li ci des nag la maag yow nga teg suñu carte, nga ne ma lii ak lii nga bëgg, ma wax la li ma man, ñu teg ñu waxtaan ci.
Loolu daal mooy problème bi, loolu daal mooy jëf ji rek man.
Léegi nag man.
Waaw.
Man mii pare naa pour lépp, sa garde-robe, oto.
Garde-robe maanaam.
Essence, sa yére, costume yii da nga koy dindi, sol costume comme man, di karawaatu, di dawal oto climatisé, dugg ci biir quartier bi, xool laaj leen lan mooy seen jafe-jafe, nga ñëw ci man ñu jàpp ci. Ba seen ceeb, diwlin, lépp. Yow déggoo li ma la fenn ma da nga naan lii mu laa bëgg a am ci quartier bi, ñu def ko ci oto indil la ko, nga seet ñi nga xam ne nii ñooy piller ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jàppale ak ñi fi gën a néew doole, ñu jàppale leen ba ñooñu ñëpp jàppale ba ñu installé la.
Waaw, ndax dinaa bëgg oto bu ma yor man, wut chauffeur mu may dawalal ak ñaari oto camionnette yi def nit ñi, boole ci dund, yére daal, waruma manqué dara daal, ndax samay nit bu ma jàkkaarloo ñoom ñu naw ma.
Dama ne yow bu ma la bàyyi, bu ma la jàppee ba bàyyi la, soo génnee quartier bi yow da nga naan non, Ibou Samb fan la nekkoon?
Samb.
Honorable fan la nekkoon?
Dégg naa la.
Mais loolu ne Jàppal rek.
Yàlla na Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla jàppale.
Jàppal ne pare naa pour def lépp pour nga jël quartier bi. Mais bu ñu paree nag ci loolu, après ñu fexe man nag may dem nag jéem a nag def liggéey beneen liggéey, nga jàpp ci bañ dem Assemblée nationale, incha Allah.
Jërëjëf Samba. Nañu gàddu ileeri jubla jëm mbay mi, tool bi mooy Sénégal, ku nekk bu la sa wërsëg dabee bul fàtte sa réew. Kontaan naa.
Bu ci jële zéro yi yow, weeru koor gi yegg si waat na.
Loo def benn ñu ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor jàmm.
Waaw, pourquoi jongoma tamit?
Ay, xoolal rek yaay.
Kontaan naa nag de. Ah, dégg nga.
Dinaa commencé fiir de ma.
Looy fiir?
Awa de léegi.
Ma ne ko looy fiir?
Xoolal ni nga jongoma wee ay yow.
Ba léegi day toog di def lépp.
Dégg nga loolu, yow bàyyi tooñ.
Màgg majeur yor
Man nag damay commencé jaloux nag.
bàyyi tooñ. Déedéet.
Ah, foog ñu commencé nag di la
Tout sauf ça, tout sauf ça.
Awa bi am faram bu wóor.
Ku ma nopp teg si doo préciser.
Dégg nga mu naan ku ma
nopp. Ko nopp.
Waaye yaa ngi moytu léegi rek di xool bu baax.
Eh, yéen nag, je suis majeure et vaccinée, bàyyi leen loolu.
Naxaata bi dafa bëri na ko.
Kenn mënu maa
utiliser sa xel de.
Kii sa mag la, da lay conseillé. Gis nga ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog.
Waaw, loolu dëgg la.
déglu Ñun ba ñuy farantu booba yàgg na. Ñun am nañu droit yedd la, defal naa ngi ci xale yu góor yi. Jikko Semaine de fer la ñuy def.
Yow.
Chaque semaine ñu changé wagon.
Yow man ngay waxal de.
Ah kay.
Kuy sama mag?
Maa ngi nii.
Waaw, kon jeex na.
Gis nga ma.
Ah waaw, jeex na kon.
Benn góor yabu ma.
Sujet bi de, xam nga lan la? Un ndogu spécial pour un invité spécial.
Waaw, waaw, sama doomu ndey.
yow da ngaa spécial nag.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xale yi.
Ah waaw, papa.
Ah waaye li ngeen def.
May may sa awa ñëwul nii.
Juufa ñoo ko bàyyi kay nii. Ma ne ko Juufa ñoo ko bàyyi yande borom gañu kay toog. Ñëw nga toog, ñoo la invité ndogu, kay toog papa, da nga war a ndogu.
Waaw. Waaw, waaw, yow da ngaa sañse sax.
Papa yaa sañ sañ. Waaw, loo xewle nag?
Waaw, loo xewle tey?
Ah, man de maa jëm. Na nga def ajaratu soxna si?
Mbaaco la mooy sama xarit bi fi.
Mbaaco, waaw waaw, Mbaaco, Mbaaco, ndeysaan, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Na nga sa jàmm. Xam nga lan la, xam naa ci waxtaan ngeen nekk, bëgguma yàq seen waxtaan, bàyyil ma yéeg ci kaw, bàyyi leen ngeen wax.
Déedéet papa, ñoo am suñu gan bu toll nii.
Naa def de.
Ah, jóge ba Turquie.
Mbaaco, na nga def?
Ndax ñun tey.
Ba yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ah waaw, yéen tey de seen gan gi de li ngeen def wane ne fonk ngeen ko.
Waaw, macha Allah.
Baw leen dara.
Du n'importe qui si dëkk bi. Xaritu nday la, yow def leen xamee
jigéen bu mën góor.
Ndeysaan.
Di teel a xëy guddee wàcc.
Am jom ba dee.
Amul dara.
Baax.
Papa.
Gën.
Vraiment man dama koy ñaanal Yàlla. Di ko remercier par rapport ak lu mu def sa xew bi.
Def na si.
Parce que olof dañuy wax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la.
Dëgg la.
Génn golo lu mu gudd gudd moom lu ci dal borom yëg ko. Teraanga bi mu la defal defulu ko ah. Defulu la ko ah. Man la ko defal. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen dem woo seen tante kon mu wàcc suuf, Rita. Sa tante, waaw, Rita. Waaye wuy ma. Fàtte woon naa, moom du woor sax. Moom du woor, bàyyi ba garaaw, bàyyi ko, bàyyi ko, du woor moom.
Loolu idée. Sama yaay moom kese mënul lekk.
Waaw,
moom balaa moo mën a lekk mbooloo wër ko.
Waaw, nañ
dem man nan laa def.
Yaag Rita yaag kii.
Kii wa ngi nii.
Mbaajo.
Ah mais tamit yéen kay gan yéen a ko am, yéen a war a gan la gan.
Waa papa nag loolu du problème nag. Toog leen ngeen dogu jël seen Ah, amul solo di Mbaaco.
Wéttalante leen rek ak amul solo di.
Defaral sama papa mu ndogu tey moom.
Est-ce que xam nga leen doo nga tax ma koy nangu? Dafa ñëw sa bis def ci teraanga yu rëy. Te olof nee na ku la defal teraanga amel nga ko njukkal. Teraanga ji mu la defaloon tey sa baay moo koy delloo njukkal.
Dégg li te xool li. Eh Mbaaco, coachel ma sama papa jox ko mu ndogu, wóolu naa la.
Ak dégg nga.
Ñun fee di wéttale suñu yaay.
Wala dara metti.
Ngay déplacé.
Jàkkaarloog yow.
Na nga def mbaay? Maa yéen ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Maay defar nga ndogu wala yaay defar ma ndogu?
Loo ci bëgg rek.
C'est madame comment? Mademoiselle. Mademoiselle. Ah.
Kenn fëggul.
Kenn bëggul. Est-ce que xam nga genre xale yu jigéen ñu mel ni yow rafet, Yàlla dimbali leen ñu am teraanga, buñ ci boolee yaru duñ gaaw am jëkkër te da nga yaru. Tu es très poli.
Merci beaucoup.
Ah ah, am naa lu ma yëg de, xaw ma ndax yëg nga dara am déet, mais man daal am naa lu ma yëg loo xam ne yëfu mag la ak xale war nañ ko mën a organiser.
J'ai pas compris.
Ma ne am naa lu ma yëg man. Xaw ma ndax yow am nga loo yëg am déet, mais su fekkee li ma yëg yëg nga ko, war nañ ko mën a organiser mu nekk grand contre petit, yëfu mag ak xale. Ay yow tamit dafa.
Pourtant am naa lu may yëg de, mais dama xaw a am kersa daal. Dama bëri kersa.
Kan yow?
Te xam naa waa sama kersa gi su ma moytuwul dina ma xañ lu bari.
Man daal wax bi duma ko guddal. Eh Mbathio, wax bi duma ko guddal, xam nga lu ma lay wax, je t'aime.
Dagal benn sexal ma, dagal benn, dagal benn sexal ma. Allahu akbar. Wala nga def ko deux, def ko deux, def ko deux, deux. Xam nga maa la gën a yaatu gémmiñ moo tax quoi, benn bi day ndaw. Je t'aime. Mais ba léegi waxu dégguma la nga wax moi aussi, man maa wax je t'aime rek boobu ba léegi.
Moi aussi, Habibi.
Ma laa bëggoon accolade.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.